Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Abdoulaye Thomas Faye di akub député bu daal di féetewoo ci parti bi di Pastef, ginnaaw bañ tegee loxo kii di Ndiaga Seck di ak camarade de parti am te mu daal di féetewoo ca Kaffrine. Te lu sabab ñu daal di teg loxo kookee di Ndiaga Seck daal di bàyyeekoo ci jàppante bu tar bu daan jaar ci diggante waa parti bi di Pastef te ñu daal di féetewoo ca Kaffrine ak waa parti bi di APR te ñu féetewoo ca Kaffrine. Te li ni mel sababoon kii di uyoo ci turu Astou Ba daal di génn àdduna. Te kookee di Astou Ba du kenn ku dut deuxième adjointe au maire bu Kaffrine, te meeru Kaffrine boobee du kenn ku dut Abdoulaye Seydou Sow. Si li ni mel, kii di Abdoulaye Thomas Faye yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel. Buñ sukkandikoo ci kii di Abdoulaye Thomas Faye ne si 3 weer si ginnaaw, kii di Abdoulaye Seydou Sow di actuel maire bu Kaffrine daa ñëwoon ci Kaffrine di fa daan amal ay inauguration, daal di koy jëmale ci ay salle de classe ak ay table banc yi ñu daan réfectionné ca biir Kaffrine. Ne si li ni mel nag, ñoom waa parti bi di Pastef dañoo taxawoon temm daal di xamal que ne kii di Abdoulaye Seydou Sow inauguration yooyee muy daal di amal waru koo daal di amal, ndax table banc yooyee ak classe yooyu ñu daan réfectionné en réalité du projet wu mairie bi, waaye projet wu état bu Sénégal la, ndax projet Promovilles la. Te kii di Abdoulaye Seydou Sow daa bëggoon a jël projet boobee daal di koy mubboo, daal di wax que ne mairie bi ñoom ñoo amal li ni mel. Nee nag ginnaaw ba Abdoulaye Seydou Sow génnee woon ne day daal di amal par la force inauguration, daal di koy jëmal ci salle de classe ñu daan réparé ak ay table banc ñu daan réfectionné, ne si la ñoom waa parti bii di Pastef taxawoon di ko doon yuuxoo. Ne yuuxoo yooyee nag waa parti bii di Pastef di daan amal di ko doon jëmale ci kii di Abdoulaye Seydou Sow dafa juróon ay jàppante yu jaaroon ci diggante waa parti bii di Pastef ak waa parti bii di APR te ñu daal di féetewoo ca Kaffrine. Ne ci jàppante boobee nag lañ dooree woon akub xeer kii di Astou Ba mi nga xam ne moom mooy deuxième adjointe ci Abdoulaye Seydou Sow. Nee na kookee di Astou Ba, ginnaaw bañ ko dooree xeer boobee, dafa nekkoon dans le coma ba mujj koo daal di évacuer ci hôpital bu Touba, te ne foofee la mujjee daal di ñàkk bakkanam ginnaaw ba mu amee 3 mois dans le coma. Nee nag si li ni mel, enquête yi nga xam ne moom la waa police di daan amal dañoo tegoon loxo benn camarade de parti buy uyoo ci turu Ndiaga Seck. Nee nag kookee di Ndiaga Seck, lu sabab ñu daal di koy téye, daal di koy tëj ci kaso bi, daal di koy jëmale ci coowal dee kii di Astou Ba, ne moo ngi daal di bàyyeekoo ci waa parti bii di APR, ndax ne ñooñee ñoom ñoo daal di taxaw daal di koy désigner ne moom moo daal di jël xeer daal di koy dóor ci bopp kii di Astou Ba. Nee nag ginnaaw ba li ni mel wooyee, kii di Ndiaga Seck démb lañ ko doon àttee ci kanamu yoonu réewu Sénégal, daal di koy jëmale ci deewu Astou Ba bi. Nee nag kii di Ndiaga Seck jëloon nañ 2 atu kaso daal di koy teg ci ndoddam, te ne loolee war koon a daal di nekk, ndax ne témoin en charge yépp daal di koy jëmale ci dossier boobee ne waa parti bii di APR lañ. Donc ne sa noon nag mënulaa daal di waxal lu baax. Ne amul benn preuve matériel bu waa police amoon daal di koy jëmale ci mbir moomee, ne ay témoignage waa APR rek si lañ daal di sukkandiku daal di téye kii di Ndiaga Seck. Nee nag kii di Ndiaga Seck daal dinañu jël 2 atu kaso daal di koy teg ci ndoddam, te ne li ni mel moom moo sabab ñoom waa parti bii di Pastef te ñu daal di féetewoo ci Kaffrine daal dinañuy sàkku seeni avocat ngir ñooñee daal di sàkku ci kanam yoonu réewu Sénégal ngir ñu daal di amal aku procès en appel daal di koy jëmale ci jëmm kii di Ndiaga Seck, daal di koy jugé waat ci réewu Sénégal, ndax ñoom ne daan ñu jël daal di koy teg ci ndoddam du ay daan yoo xam ne yu nit mën a daal di justifier la. Ñoom ne Ndiaga Seck dañ koo daal di tooñ ba noppi bu ko daal di tëj ci kanam yoonu réewu Sénégal.